Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, comme d'habitude, bu leen di fàttali di abonné bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ay jaar-jaar yoo xam ne xewoon na fi ba li waral li xew nii yëpp jamono bi xew, dinañ si ñëw. Waaye tamit mbirum dialogue national bi nga xam ne amoon na niki tey, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote ko, am ñu nangu woon a ñëw, am ñu nangul woon a dem wuy ji boobee dialogue. Loolu du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen vidéo, waaye vidéo tey bi nag dafay nekk ay révélation yu ama ama am solo, waaye ay analyse yu pertinent jëm si mbir yi nga xam ne nag xew na fi si sunu réew bi Sénégal, ba mën nañ ne li fi am nii yëpp nag daal di am. Moo ngi noonu, ñu teewlu vidéo bi, mbokk yi.
Wal kitaab bi, Macky Sall bu ko neexoon problème du am ci réew ma, xeex bi fi am kenn du fi dee. Bu ko neexoon doon il président qu'il mérite. Ngeen ni ngeen ko jàppee yéen, nga naan ne dafa def troisième mandat, day pare, day dem. Bu ko neexoon kenn du fi dee. Wallaay wal kitaab bi, lépp ci responsabilité am, lépp ci ay galgalam la ne. Yow sa gëm-gëm foofu la toll, ñun suñ gëm-gëm weesu na foofu noonu ci mbir mi. Afrique li fi nekk yëpp ay président ñooñu ko teg. Bu dul woon seen responsable kenn du fi dee. Dëkk yu développé la, dëkk yu am démocratie la ñu doon. Abdou Diouf bi mu fiy ñëw, li muy bon bon ak li nga xam ne tey yenn ñi contre nañ ko en 2012 bañ defee rassemblement, Kéba Mbaye bind dossier bi, boobu la ko ñëw daal di koy activer. Liñ ci am nii tey moom lañ ko jariñoo. Li ñu rey mooy renforcer wuñ di ko continuer di ko defar. Candidature, ñëpp war a dem candidature. Galgal candidature moo ñu yóbbu ay njombe. Wallahi wal kitaabi, galgal candidature moo ñu yóbbee njombe yiñ fi amoon. Yéen ñun romb nañ foofu ngeen di wax, suñ gëm-gëm weesu na foofu. Ah, loolu nag am ngeen ci droit, parce que yéen Macky Sall ngeen bëgg. Ñun dañoo jàpp ne c'est le plus grand criminel du Sénégal. Loolu lañ jàpp, loolu lañ gëm, suñuy xol loolu lañ ci gëm, parce que loolu lañ gis, fuñ tourné loolu la ñuy gis. Problème candidat moo ñu yóbbee lépp luñ nekkoon ci réew mi. Problème candidat dañ ko war a dépasser dans ce pays. Kon yéen ni ngeen ko gëmee, ñun loolu lañ gëm ci contraire bi. Loolu il faut ngeen dugal ko seen bopp yi. Man nag comprendre naa leen, parce que da ngeen a far, mënu leen a gis lu bonam, mënu leen a gis lenn. C'est normal, àdduna noonu la, nii la ko Yàlla tëggee, c'est normal. Mais bu leen jàpp ne nit ñi dañuy wax ay waxi kasaw kasaw, wala dañoo soxori nit ki, wala dañoo bañ nit ki. Suñ réew lañ bëgg, bañuñ kenn. Macky Sall ba may ànd ak moom, Abdou Wele, jàpp naa ne man la ma ci def yow sax defoo ko, loolu laa jàpp, xawma yow loo ca def. Kon nit ñi ne bu leen jàpp nit ñi di leen xool perception dañoo bañ nit ki wala lan la ñuy dox di bañ nit ki. Suñ réew lañ bëgg, dañoo xam ne ñàkk gi ñu am Yàlla teguñu ko, ñoo ko teg suñu bopp. Ñàkk gi ñu nekk ay nguur yu bon yu yées képp ñu ko teg, parce que amaguñ ay nguur yu liggéey seen réew, parce que dañoo gëm ne yàqiqan ak xam ne Yàlla faralul kenn ci àdduna bi, parce que ñi gën a maandu ci àdduna bi, ñi gën a defar, ñoo gën a développé ci àdduna bi, te ay yéefar lañ. Kon Yàlla faralu leen. Kon ñun buñ liggéey yoon am ko, ay nguur yu bon lañ am ñoo xam ne ñoo yàq suñu réew. Ngeen bëgg a toog di défendre loolu ba pare bëgg na ku défendre lu dul loolu, ngeen ba koo jàppee nit ku bëggul wala nit ku baaxul wala nangam. Kon li ngeen jàpp, ñun suñ aqulaay taalaa lu ko raw lañ jàpp, parce que ñu yées lañ si suñ nation bi. Ay nguur yu yées moo ñu teg lii ñu teg. Ba tey waxuñu nag ñun ñoo leen gën wala nangam, déedéet, parce que ay Sénégal li ñun ay Sénégalais. Amaana boo ma tegoon seen place, man maa leen di gën a pire, mais du tax ba def lu baax. Wallaahi azim, Macky Sall bëgg a def troisième candidature am pour mu leer. Li ëpp ci Sénégal yi di génn di rey seen bopp, ñenn ñi xeex bay dee. Abdou Wale, ñooñu da nga ne amuñ gëm-gëm wala ay dof lañ wala nangam. Yéen fi ngeen étape bi ngeen toll pour ne mën leen génne seen kokk yi, génne seen nen yi. Yéen ñi doon taxaw di rey seen bopp, da ngeen a teg na ñooñu bëgguñ lu baax, da ngeen a teg na ñooñu yoruñ njaboot am, da ngeen a teg na ñooñu dañoo. Mais Abdou Wele, génn leen seen kokk yi ngeen nekk. Wallahi azim, bëgg a def troisième mandat bañ fee jóge moo tax mu yàq réew mi, andi fi problème, andi fi xeex. Ni ma ko gëmee, li ëpp ci Sénégalais yi noonu lañ ko gëmee. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk ak yéen yi ngeen bëgg a gëmloo nit ñi. Bu leen jàpp ne nit ñi ay dof lañ wala duñ ay jullit wala bëgguñ lu baax. Fii ay père de famille ñoo génnoon di xeex seen démocratie, di xeex seen àq ak seen yelleef. Ñenn ñi ñu rey leen. Ngeen bëgg a jàpp ñooñu ñëpp ay dof wala dañoo topp benn nit.
Toppuñ benn nit, Sénégal lañ bëgg mu defar. Daa am ku fi nekkoon bëgg a def li Denis Sassou Nguesso bëgg a def. Fitna bu fi am moo ko fi andi. Bañ ko fi jëlee la jàmm ñëw ci réew mi, jàmm nekk jàmm ak salaam. Wallaahi azim, problème bu fi am moo ko fi andi. Pour muy clair, ñun noonu lañ ko gëmee, li ëpp ci Sénégal yi noonu lañ ko gëmee. Kon waxewuñ ngir waxi caaxaan, waxewuñ ngir waxi farfarloo wala nangam. Lii lañ gëm, moom lañ jàpp suñ xol, moom lañ am yaqin, te li ëpp ci Sénégal yi loolu lañ gëm. Kon bu leen jàpp nit ñi ñeneen ñu gëmu dara. Yéen, perception bi ngeen am ci nit ñi, jàpp ne nit ñi dañoo topp benn nit wala Ousmane Sonko lañ topp wala dañoo nekk ci ay farfaroo ne, wallaahi azim, xamal leen ne Sénégal yi, li ëpp ci Sénégalais yi, Abdou Wele, xam nga ñoom ban question la ñuy posé? Yéen nan ngeen mën a topp Macky Sall? Il faut ngeen comprendre loolu. Fii li ëpp ci Sénégalais yi, xam nga lan la ñuy posé? Nan la nit mën a ànd ak Macky Sall? Nan ngeen yéen, nan ngeen mën a toppe Macky Sall? Nan ngeen ko mën a gëmee ak lim fi def lépp ne fang, ak lim ruiné réew mi yëpp ne fang? Il faut ngeen xam ne li ëpp ci Sénégalais yi, question bii moo leen jaaxal. Àdduna nag dafa am ñaar. Gis nga tubaab yi duñ ay jullit, mais am doole dafa am luñ réussir lu extrêmement important. Xam nga mooy lan? Ñoom luñ wuute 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 wuute, kenn ku ne dana nangul moromam. Loolu moo tax boo demee seen dëkk yi tey doo fa fekk rébellion. Maanaam loolu il faut mu bokk ci seeni pensée. Mais yéen li ngeen di jiiñ waa Pastef moo nekk ci yéen. Mais da ngeen a yor pensée boo xam ne jàpp ngeen ne moom moo féete yëpp kaw. Yéen yéen a nekk ci dëgg, yéen a wax dëgg, maanaam yéen a jullutee, maanaam ñeneen ñi daal waxuñ dëgg, ci toppale lañ nekk, benn nit lañ topp. Boo ko defee ma def ko, loolu mooy andi confrontation ci réew. Tubaab yi duñ ay jullit, mais jikkoy jullit lañ yor. Loolu jikkoy jullit la. Jikkoy jullit mooy am tolérance envers les autres. Li keneen gëm nga nangul ko ko, li keneen gëm nga nangul ko ko, waaye na ngay continuer ci dialogue pour andi ko yow sa position fa nga toog. Loolu il faut ngeen def ko seen bopp yi. Tubaab yi lii rek la ñu réussir. Tubaab yi xam-xam bii ñoo ko gën a réussir ci àdduna. Loolu moo tax boo demee seen dëkk yi ñu mën a vivre ensemble. Ñoom xaajuñ bay bëgg ba bokk ay bëgg-bëgg, déedéet, xaajuñ bokk ay gis-gis. Mais yéen jàpp ngeen ne daal ku bañ ko, maanaam ku wax dara ci Macky Sall daf ko iñaane quoi, daf ko bañ. Ñun dañoo jàpp ne mooy le président bi gën a yées ci histoire u Sénégal. Jàpp leen ni lépp ci Sénégal loolu lañ jàpp. Kon il faut ngeen am culture de perception, maanaam di nangul ñeneen ñi seen gis-gis, xam na ñoom gis-gis bañ nekk tamit seen position, seeni analyse, ay boromi xel lañ te lii lañ jàpp. Loolu boo ko defee man ma def ko, loolu danañ mën a continuer ci benn société, confrontation du am. Ay firnde yi andil nañ la ko, dafa def coup d'état constitutionnel, nga ñu ay firnde. Ban firnde lañ la andil beneen? Conseil constitutionnel, Badio Camara moo dem ne sollicité nañ ko pour troisième mandat. Yéen bu leen neexee ne du Macky Sall, mais ñun jàpp nañ ne même bu amee keneen tamit Macky Sall moo ko def. Loolu du firnde. Président conseil constitutionnel wax ko, ngeen ne du firnde. Ñu dem ba élection war a taxaw, un mois des élections, mu annulé ay élection, daal di def coup d'état constitutionnel, ngeen ne du firnde. Yéen a ko gisul, mais lépp ci Sénégal yi loolu lañ gis, moo tax ñu sanctionné ko. Yéen nag am ngeen ci droit, mais nag xam leen ni nit ñi ci ay firnde lañ tegu yu wér yoo tax ñu gëm ko, moo taxoon ñoom ñu ñëw sur le terrain. Firnde mënut a weesu lii lépp ñu leen andil. Président conseil constitutionnel wax ngeen noo Macky Sall yónnee, du Macky Sall moo fa yónnee. Mu annulé ay élection directement, éliminé élection vendredi noir, il a tué quatre personnes ci jour boobu ndax ay tappaleem. Loolu lépp ngeen bëgg a taxaw ba koo défendre. Am ngeen ci droit défendre ko, mais ñeneen ñi gisewul noonu, mais bu leen jàppee ne ñooñu tey ay nit ñu tekkiwul dara lañ wala nit ñoo xam ne yéen am ngeen ci droit défendre ko parce que seen cause lañ nekk. Mais ñeneen ñi bu leen jàppee ñoom duñ ay julit wala li ñuy wax du dëgg wala ñoom dëgguwuñ wala nangam. Loolu mooy problème bi suñu diggante ak yéen. Badio Camara mooy président des conseils constitutionnels, moom moo toog, kenn sexalu ko lem, ñu laaj ko ko, mu ne laaj nañ ko avis, laaj nañ ko avis, mu ne leen munta nekk. Léegi avis bi ndax dañoo bindoon au niveau de conseil constitutionnel, ndax dañ ko defoon privé wala leneen leneen, kan moo ci am intérêt? Ñun jàpp nañ ne président Macky Sall moom lañ ci intérêt, ku fa mënta nekk moo ko yónnee. Beneen bi dafa am preuve tangible, da ngeen a rey ñeenti nit bëccëgu ndara kàmm parce que da ngeen a annulé ay élection ngir seen yëfi bopp. Lan ngeen teg excuse? Dañoo bëgg ñëpp bokk. Ah, da ngeen a bëgg ñëpp bokk, ba ngeen ko mënee am doole ji, am pouvoir bi, defu leen ko. Ba ngeen bëggee génne prisonnier politique, nu ngeen def? Seen ministre de la justice da ngeen ko wax ne ko bu mu opposé, parce que loolu ministre de la justice mën na ko, day bañ a opposé. Kon dañuy bàyyi ñëpp. Buñ bañoon a opposé ñëpp, Ousmane Sonko day bokk, Karim Wade day bokk, parce que dañuy bañ a opposé kese. Kon bu ngeen bëggoon ñëpp bokk, loolu ngeen di def moo gënoon a gaaw. Kon ay tappale la nekkoon. Abdou Wele, yéen bu ngeen jariñoowul seen xel, ñun suñuy xel ñoo ko moom. Mënuñoo aligné ay élection, rey fi ñeenti nit vendredi noir parce que Sénégal yi taxaw di défendre seen démocratie, ngeen ne non, kooku dafa bëggoon ñëpp bokk.
Kooku nee nañ keneen non. Waaw, yéen yooyu yéen a ko mën a gëm, mais xamal na ne Sénégal, ils sont très intelligents pour loolu. Sénégal yi, dès le début xam nañ ne affaire troisième mandat bañ a perte kan na moo taxoon. Dès le début xamoon nañ ko, depuis 2019 xam nañ ko, ba Idriss Seck ñëwee xam nañ ko. Sénégalais yi loolu lañ mas a xam. Yéen bu leen neexee bañ koo gëm, mais il faut ngeen respecter yeneen Sénégalais yi nga xam ne tamit position yooyu lañ gëm. Waaw, nee naa la tubaab yi amuñ benn secret, benn secret lañ am. Ngay doon basque, doon espagnol, nangul nañ la sa xalaat, nangul nañ la sa indépendance, mais nee nañ la munta nekk. Mais kéntu dañuy continuer jël, maanaam parce que dañoo nangulante. Loolu moo am solo dans un pays. Mais mun na jàpp seen position bëgg koo teg ci kaw position yëpp. Te yéen li ëpp ci Sénégalais yi, nee naa la question bi ñuy posé mooy nan la nit mën a ànd ak Macky Sall. Loolu la ëpp ci Sénégalais yi di posé.